Fas yéene ñëw ak yéen ci gént, waaye ñu wax leen li nga xam ne mooy tax gént wér. Bu fekkee nit ki dafa tëddee wetu ndeyjooram mu gént, saa bu géntee gént googa ci Yàlla la bàyyi ko. Ki nga xam ne dafa tëddee wetu càmmeñam nag wala mu dëpp ginnaawam, saa bu géntee gént loolu ci wàllu arwaax, ci wàllu ruux ya mën naa wér. Waaye ki gént, ki nga xam ne dafa defeenu nelaw nelaw yu foor ci waxtu wi nga xamante ne bi garab yi meññet mi ñor na, moo xam nawet la, mu defeenu di gént gént ji, kooka géntam ga mën na wér. Waxtu wa nga xamante ne bii nag garab yaa ngay ruus, meññet ma di wàññeeku, suuf sa di tàng, gént googu gént gële da koy gën a wér. Bu ko defee kon loolu day tax nga xam saa booy gént say gént ci li muy dox. Ñu ñëw ak yéen ci wàllu gént koo xamante ne bi danga dafa faatu nga gént ko, ci loolu lañ leen indil. Koo xam ne dangaa gént gis koo xam ne dafa faatu woon, nga gént gis ko mu dekki, yow mi gént gént gi mbégte la ci yow. Rawaate na bu fekkee nit ki danga koo gis nag mu nekk ci anam ay conditions yu baax, loolu mbégte la ci yow mi nga xam ne yaa gént gént gi. Koo xam ne dafa gént waajuram wu góor wu faatu woon dekki, sol ay yére, yére yu jot sëkk, xar kanam ba tàlli, jëmm ji gént gént googu dina am ak pal gu bees wala mbégte xeeti donka sig yooyu. Koo xam ne dafa gént waajuram wu jigéen wu faatu woon dekkiwaat, mu gis ko, kooku bu fekkente mu ngi ci njàqare dina ci génn nekk ci teraanga donka sigi. Koo xam ne dafa gént soxnaam su faatu woon dekki, jëmm jooju dina dugg ci ak ñàkk ñàkk goo xamante ne bii dina metti lool ci moom. Koo xam ne dafa gént gis doomam ju góor ju faatu woon, mu gis ko mu dekki, ki gént gént googu maanaam bu doon jàmmaarloo ay noonam it duñ ko mën a dara, dina të ay noonam, ay noonam duñ ko mën a dara. Koo xam ne dangaa gént sa doom ju jigéen ju faatu woon, nga gént gis mu dekki, yow mi gént gént googu mbégte la gannaaw ba nga génne ci xat-xat yi, di nga am mbégte mu kawe. Koo xam ne jigéen joo xam ne nag daa gént doomam ju góor ju faatu woon, mu gént doom ja dekki, jigéen ji gént gént googu na waaj incha allahu bu amaatee doom, doom ju jigéen lay doon, ndax loolu doom ju jigéen la. Bu fekkee jigéen daa gént rakkam ju faatu woon, mu gént gis ko mu dekki, moom mu gént gént googu jafe-jafe yam nekkoon day dolleeku. Ki nga xam ne dafa gént ba tey jigéen joxe daa gént mbokkam, moo xam càmmiñam la wala rakkam daal, mu faatu woon, mu gént gis ko, bu fekkente ne aman na mbokkam mu tukki woon te yàgg ca, incha allahu lee mu teg ko bët. Koo xam ne da nga gént jëmm joo xamante ne bii maanaam dafa fàddu, xamuñu ci moom dara, jëmm jooju lañ cey gis mooy mu ngi ci ay anam yu baax, mu ngi ci ak njub. Bu fekkee ne dañ koo gëj a gis ba yàgg ñu yëg ne faatu na, kooku mu ngi ci ay conditions yu baax. Koo xam ne dangaa gént di dekkal ñu faatu, jëmm jooju ne ko wóor na dina am ab yéefar boo xam ne dina dugg ci lislaam te ci ay loxoom lay jaare. Koo xam ne dafa gént ñaari waajuram ya faatu woon dekki, kooku day maanaam ñoom ñaar ñooña ñu ngi ci njàqare, moom it dina nekk ci njàqare, waaye loolu moom du mbégte mukk. Te jëmm jooju day fekk moom it day doon koo xam ne dafa tàyyee, dafa gàttañlu ci lépp loo xam ne mooy tax ay mbiram di jag, Daf cay tayal, da koy mën a waaj lool. Koo xam ne danga gént Yàlla dogal sa mbokk moo xam ne dafa faatu woon, nga gént gis ko bég ca mbégte ma. Bu fekkente woon ne danga nekk ci ay conditions yu baax, sa condition yooyu dafay, sa xéewal yooyu dafay dolleeku. Yi yépp nag ci nit ñi seeni biddéew, action yi ci lay xaw a nuroo ba noppi di am ak wuute ca mujj ga ak ñi nga xamante ne bi waxtu ya ñuy gént yenn gént yi. Loolu moo waral muy mel ni lu nuroo te am fu ñu wuute. Koo xam ne daa gént mbokkam mu jigéen faatu woon, mu wàññeeku gis ko mu dekki, mbokkam mu jigéen moo xam ñu bokk baay wala ñu bokk ndey, kooku kat maanaam mbégte la ba tey moo xamante ne bii buy ñëw daf koy bett. Koo xam ne danga gént koo xam ne moo xam sa baay la bokkal baay wala muy baay ci yow daal wala sa nijaay mu faatu woon, nga gént gis ko mu dekki, loolu dafay tegtale ne say mbir maanaam mu ngi gën a jëm kaw, say affaire di gën a baax. Koo xam ne danga gént kenn ci say àndale ya nga daan àndal mu faatu woon, nga gént gis ko ngeen toog, na la wóor ne yow mi gént gént gi di nga dégg xebaar boo xam ne sa xol dina ca sedd lool. Koo xam ne danga gént gis ko faatu, moom mi faatu mu ne la ah yow ma yaakaar ne danga faatu woon, yow muy dund nga ne ko déedéet, bu boobaa dafay tegtaleen yow mi gént gént gi yaa ngi ci ay mbir yu rafet yoo xamante ne bii daal sa àllaaxira it noona lay rafete, di nga texe. Aywa, koo xam ne danga gént gis ko faatu mu dugg ci kër, nga xam kër ga mu dugg, loolu dafay tegtale ne maanaam moom mi faatu woon am na ku ko ñaanal wala ku ko saraxeel sarax boo xam ne aji faatu ji jot na ci, moo tax mu gis ko mu nekk ci mbégte noonu. Te yow mi gént gént gi it maanaam Yàlla suñu boroom dina la may lijaaba boo góorgóorloo tuuti rek, barakallahu, Yàlla defal la lijaaba. Aywa, kon xam naa foofu la ñuy taxawandi tey, benn yoon ñëw ci suñ ñaareel tomb. Sëriñ Cheikh Sène Bayax, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.